Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu soo nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amal seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi damay seetlu ci Macky Sall mi fi nekkoon, président Macky Sall, li ko dalee 2021 ci ay kàddoom yu mu yëkkati, yoo xam ne su ma doon tuddee kàddu yi, damay wax ne kàddu yu mbewte la, wala kàddu yi sax dëgg-dëgg, su ma bañee tooñ ak bañ nit ñi jéppi ma, may wax kàddu yi baadoo la dëgg la. Ndax parce que lu toll ni 18 millions ñu fal la, yow ngay benn personne, ngay wax ak ñoom, ñu teg la fi nga nekk, def la li nga doon, nga dem ba mën a jàkkaarloog 18 millions personnes yépp, ci ay góor, ay kilifay diine, ay kilifay aada, ay wàlliwu sax atta sëñ bi, nga mën a taxaw di wax ak ñoom wax ju mel nii, te ñoom ñoo la teg fi nga nekk, muy président Macky Sall. Du ngeen fàtte 2021, 2021, te kàddu kilifa, li tax mu mat kilifa ci kàddoom la, mooy su meree na nëbbu meram. Kilifa du def luñ ko wax mu waxaat ko, du def lu mu mer xul ko. Loolu kilifa du ko def. Kilifa day denc secret, mën a denc meram, mën a recevoir lu bare bare bare, am doon kilifa daal. Kilifa da nga koy doon ci sa jëmm, doon ko ci sa wax, doon ko ci sa cellaaral. Boo ne cell, ñoo xam ne kilifa moo ne cell. Soo yëkkatee sa kàddu, ñoo xam ne kilifa moo yëkkati kàddoom. Mais soo waxee ñu xeeb la, wala ñu doyadi la, wala di traité nit ñi noo xamante ni Yàlla mi leen bind traité wu leen noonu. Loolu dëgg-dëgg kàddu yi Macky Sall la. Donte kàddu yi lu yàgg la woon, doo ci ñeme sax woon a wax nag. Jamono yooyu demoon na ba mbewte goo xamante ni ku wax ci moom wala nga corriger ko sax, Macky Sall jàppalu la, tëjlu la. Léegi jeex na, jeex na. Doomu aadama loo muñ mu jeex. Macky Sall, du ngeen fàtte 2021 bi Ousmane Sonko ak Adji Sarr, ñu jëli Ousmane Sonko, Sénégal gi gépp génn, Dakar di tàkk gauche ak droite, ñu ne ko na bàyyi kii, mu lànk. Xale yi génn def ak moom, nu mu tuddati, 12 heures de, nu mu tuddati, 72 heures daanaka lan def ak moom, mu soog a libéré Ousmane Sonko. Kilifa diine yu bari wax, nit ñi di tàkk. Idriss Seck génn, premier ministre intérieur génn, ñépp génn. Macky Sall toog fi mu toog, mel ni lu yëgut li muy kii, dagg signalu Walfadjri, waa TFM di teg ay musique, RTS di teg ay woy. Sëñ bi mel ni dara xewut laa wax ci réew mi. Mu tëdd fi mu tëdd, moom ak jabaram ak doomam ak gardien yi koy garder. Bi ñu demee ba ca fin, ñu ne ko faaw nga génn wax, mu génn daal di ne xale yi, xam naa ne liggéey, dégg naa seen message jàll na, affaire yooyu, kon bu soobee Yàlla dina fexe ngeen am liggéey. Wax yooyu nit ñëpp jàpp ne lu sérieux la. Ministre mi génn, ñiy génn, Macky Sall toog. Bi mu demee ba réew mi dalaat, baat yi mu njëkk a waxaat mooy li fi amoon dootu fi amaat, kenn mënul fexe ba mu amaat fi, te loolu duma ko may kenn, laa ko dul may. Di tëj police, di def nangam, waxi yoo xam ne wax joom boo digloo wax ji, maanaam manière bi ak li nga xam ne émence day wax, kàddu day wax, nga xam ne da ngay yëg ne kii nit la koo xamante ni jëru woon jiitaloo sax benn village sax jëru ko woon jiitaloo, waxantuma la ñu koy teg ci bopp kii bi. Ñu dem moo gaayam yépp ñu taxaw, li fi amoon du fi amaat, li fi amoon du fi amaat, ba gaay yi taxaw. Ñu demaat ne tuuti lu mel noonu amaat fi, ñu yàq lépp lu bari ñu yàq. Mais li ko ci gën a metti mooy TER bi. Ñuy wax li fi amoon du ngeen du leen seetaan, ngeen di yàq TER, di yàq université, di def loolu. Te booba ay nangami nit a dee, mais Macky Sall yëgul ñi dee, faalewu leen sax, ñi dee faalewu leen. Ñu dem tuuti, ñu taxaw ko, ñoom Mimi Touré, Ousmane Sonko, ñëpp ñu taxaw ko, troisième mandat, Aliou Tine Radu, ñoom ñëpp. Mu ne nu mu tuddati, Ba mujj mu jaaxle, xamul nu muy def, mu ne du ma def troisième mandat. Bi muy def déclaration sax, li ko ci gën a ñor mooy dinaa bàyyi troisième mandat ngir intérêt bi, ngir li nga xam ne moo di jàmm réewu Sénégal am jàmm. Mais nag dinaa fexe ba lu mu mën di doon dinaa ci jël samay disposition. Lépp lu fi loi bi tëral wala mu institué ko, dinaa fexe ba loolu dinaa ko appliquer. Maanaam loolu lépp bi muy wax, yaa ngi dégg muy wax a joo xam ne lépp lu ñu yan Ousmane Sonko wala lu ñu ko teg rek dinaa appliquer loolu. Nga xam ne bi muy wax sax waxut troisième mandat. Ñu demati mu woote ci dialogue, ne dafa bëgg dialogue. Nit ñi ñëw ànd ak moom, ñëpp ñëw, ñoom Ousmane Sonko ñëwunu. Bi ko Assane Gueye ñoom dalalee, mu ne ku ñëwul, ku gedd sa yaay aya. Ousmane Sonko ca la ko tontu woon ne ko ñun Sénégal mooy sunu yaay, sunu yaay kon moo ne may xooñ, ñun Sénégal mooy sunu yaay. Xam nga loolu waxu du waxeenu kilifa, ku gedd sa yaay aye. Ñu demati ci troisième mandat bi ci dialogue bi foofu, mu ne dialogue bi bu mujj bi sax la, ku ñëwut yaa xam, man ku ñëwut da ngeen a defe ne président ngeen ko def, defu leen ma ko. Waaw, yéen defu leen ma ko. Gars yi génn di manifester, nga déggate wax baat wax yu ñaaw yi ngoon. Réew mi su ngeen deful ndànk, am na ñu taxaw ñoo xamante ni dañ koo nar a jël. Xoolal nit ñu la fal ba sa mandat di jeex, amoo dara looy wax naa Sénégal bu ngeen ñëwut dialogue wala bu ngeen deful li ma bëgg, damay jox ñeneen réew mi. Ñu demate ci dialogue bi, amul lu muy waxanteeg nit ñi, nit ñi wax ci dialogue bi ba àgg. Kera wax dialogue ba, ka ca wax wax ju am solo mooy Cheikh Bamba Dièye mi, moom moo ci wax wax ju am solo. Wax ko ne ko président, yow yaa war a wàcc, yaa war a nooyal, yaa war a xëcc ñëpp sa njaboot lan. Mais dafa mel ni ku ko mere boo ko waxee. Kera la ko ñoom Sidy Lamine, nu mu tuddati, Ahmed Khalifa Niass bi naa ko gëmmal dóor, Mansour Sy naa ko xoolal dóor. Dafa nga ne loolu jàll, mu dem ba fin bi, bi muy tëj kii bi daan ne yéen da ngeen a mën a fexe ba troisième mandat du ma ko def, da ngeen ma ko mën a aaye. Waaw, su ngeen bëggee troisième mandat da ngeen koy ñaan, da ngeen koy ñaan, waaye nag ci njëkk, ci njëkk. Troisième mandat kan moo ko war a ñaan? Ban réew moo toll ci di ñaan président am na ko troisième mandat dañ la koy ñaan? Loo xamante ni constitution bi moo ko fi war. Troisième mandat kenn warul xalaat sax di wax ne diw heure sàngam lay wàcc. Loolu loi bi moo ko xam, moo nu ko prévoir ba heure bi nga war a wàcc xam nañ ko. Lu tax mu mujj ci fin bi mun a dëgg-dëgg Macky Sall da ngay kii. Bi mu demee ne ko nu mu tuddati, Macky Sall, regretté nga li nga def Ousmane Sonko, ndax regretté nga ci dara? Mu ne regretté wu ma ci dara, dara laa ci regretté wu. Xoolal wax jooju, koo xamante ni du yóbbu nga ko kaso, daane nga ko, sëñ bi toj nga otoom, lu nekk rey nga ci nitam, lu toll ci nangam rey nga ko ci nitam, lu toll ci nangam tëj nga ko ci ay junni, tëj nga ko ci nitam, nga def ko en tant que jullit, nga ne regretté wu ma ci dara. Ñu demaat ñu interview ko Sénégal ne ko ndax di nga baalu Sénégalais yi ak? Mu ne duma leen baalu benn àq, yoreelu ma leen benn àq. Ci nit koo xamante ni yaa fomm élection ci li mujj rek, li gën a na terre à terre, li mujj yaa fomm élection, ñetti nit faatu ci, nga ne doo baalu àq Sénégal. Waaye àq Sénégal yépp ñu ngi la ko yen, te dinañ la ko topp ba bisub yomal xëyam, dinañ la ko topp. Kenn ne nga doo baalu nit ñi àq, waaye nit ñi kenn baaluwu la àq, kenn bëggul nga jég lan bàyyi ban dem ba ki la joxoon nguur, suñu borom mi nga xam ne moo daggoon ci nguuram jox la, bu boobaa di nga xam war ngaa baalu àq wala waroo baalu àq. Ñu dikkati ñu ne ko Macky Sall, ñu dikk ñu ne ko Macky Sall, nu mu tuddati, Macky Sall, ñu dikkati ñu laajati ko ci li nga xam ne mooy détenu politique yi ñu jàpp, ndax doo leen bàyyi ñi di mu ne benn kooku benn détenu politique amu fa, kun fa jàpp dafa am loo def, loo tooñ ñu def la ko. Waaw, loo def, loo def. Ñoom Aliou Tine jóg ne ko jàmm troisième, jàmm gën troisième mandat. Mu ne jàmm fu mu gën lii, xam nga ñi bëggunu jàmm naa jàmm gën troisième mandat. Xoolal fi ko waa cadre Casamance yi bindee ne ko dañoo bëggoon nangam, Ousmane Sonko bind ko ay leetar. Mu ne ñan ñooy cadre Casamance? Lan mooy cadre? Dañuy cadre ñu toog seen bureau rek, toog ci seen air bi bind seen leetar naa cadre seen cadre Casamance. Te pourtant bi muy génn ci problème bi, waa ji ko bindoon kii bi nu mu tuddati, fàtte naa waa ji, Pourtant moom la doon doxloo dialogue digganteem ak Ousmane Sonko de. Te pourtant fii la ko toroxal toroxal bu metti, mel ni sëñ bi amul ay kilifa diine di ko ñaan mu lànk guddi dem Tiwaawan. 11 bébé gaañu fa, mu dem di leen seeti. Te loolu bu dul woon sëñ Bay Mansour mi génn, Macky Sall du fa jaar sax. Sëñ Bay Mansour mi génn def déclaration, loolu tax mu génn. Bi mu génnee daal di dem xool kii ba daal di jaar ci hôpital ba, nan ma indil kayit gi, nan ma indil, damaa yàkkamti, 11 bébé gaañu, attanoo toog sax ndax yàkkamti pour dem. Fii la ñëw Touba di teg nii teg xeeru Ila Touba bi. Bi mu noppee la dem ca fa leen doon kër kiise yonante bi, dëkk bi France. Xam nga dëgg-dëgg Macky Sall, Sénégalais yi dinañ toog, xam naa ñoom ñi ko faloon dinañ ko kii moom, dëgg-dëgg dinañ ko dina metti ñoom. Fii président Macky Sall ci taxawaayam ci élection yi, mu xëy rek nit ñi fal ko, mu xëy fomm ko. Ñu dem ba àgg ci war a jàppaat élection, mu lànk bañ a jàpp élection yi, naa leen après après, ba nit ñi obligé ko ne ko di nga jàpp am. Mu ne man maa gën a doyal, damaa doyal sax fi ñu toll, buñ jàppee élection yeeg buñ ko jàpp tëg, bu dee deuxième tour ak bu le deux fu mu jotee ma dem, man doyal naa, suur naa këll ci Sénégal. Koo xam ne dañ laa fal ñaari yoon nga dem. Te Macky Sall dëgg-dëgg bu fekkee wax rek wax ju leer, benn yoon dong la ko Sénégalais yi fal, mais bii ci desaat muy 2019 dafa jalgati rek. Loolu moom ñépp a ko xamandoo. Idriss Seck sax wax na ne moom moo gañe. Nii mag nii te dafa am ku ma wax lu am solo, dafa ma wax ne ma depuis Ablaye Wade ba léegi, depuis Abdou Diouf, Senghor, Sénégal mësul fal ab président, mi ngi koy soog a fal ci Jomaay mi. Ci Jomaay lañ choisir président boo xamante ni Sénégalais yi ñoo génn, ñoo jël seen carte, ñoo dem wata ji, ñoo ko fal. Mais lu dul loolu mësunoo fal ab président. Waaye nag alhamdulilah, ginnaaw Macky Sall moom dem na rek, yaakaar naa Sénégal yépp a sant, àdduna bépp sax mën na sant na Macky Sall lim def fii ci Sénégal ci ay baat yoo xam ne baat bu ci nekk mën na jooyloo nit, mën na rey nit. Ay baat yu bari yu muy wax yoo xamante ni danga naan lii kii moo tax sëñ bi Sénégal fal sëñ bi du caaxaan de. Moo tax ñuy tànn critères yu bare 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 pour far nit. Mais Macky Sall, xam naa ne sénégalais yi dinañ histoire am duñ ko fàtte. Histoire président Macky Sall kenn du ko fàtte ci jëfin ju mu jëf fii ci Sénégal. Gis nga réew mi ni mu dale fi ñu toll ba noppi wut ay conseils yoo xamante ni xam nga ne ku ne Moustapha Diakhaté mi ngi ci sa wet, Cheikh Yérim Seck mi ngi ci sa wet, naa la 90% bu ñu doon dee nan àtte. Cheikh Yérim Seck nu mu tuddati, Madiambal Diagne dikk ci sa wet, Sid Souleymane Diop dikk sa wet, ay farba, ay géwal yoo xam naa la da ngay rey, ay nangam naa la dóoral, ay sëriñ naa la nangam la war ngaa def bu la neexee gëmmal dóor, xoolal dóor, ñii naa la da nga fee war a toogaat, ñii naa la bool dem. Billaay di nga xam ne Yàlla mooy Yàlla. Mbokk yi, ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.